Salaamaaleykum, salaamaaleykum gars yi. Xëri la sëtub Kocc bi, tarax lax réew mi, rakkam rakkam ji, rukkum rukkum jeeg lay lay réew mi, ci lay waslu àq ci waja iran ak wa baati man. Man a xëri sëtub Kocc bi, man na kanja, man na maafe ci waja iran ak wa baati man. Ku corrigé yaa xam. Tarax laxi réew mi ak rakkam rakkam ji, jayi jayi politique, curux curuxi mi ci réew mi, ci lay waslu àq. Encore une fois, man a xëri sëtub Kocc bi. Nuyu naa leen, ziar leen, joxat leen seen wàccuwaay, leen wax ngeen kon ne ci abonné yi. Wax dëgg Yàlla, xëri sëtub Kocc bi kontaan na ci yéen. Wax dëgg Yàlla, vidéo yi lu ngeen ko partagé doyul. Tey nag gars yi, damaa bëgg ñu waxtaan de. Avocat bi Yàlla mer na de. Dama ne ambassadeur yu Yàlla ba, ambassadeur kun fayakun mi ci réew mi mer na. Non, mer na de. Imam Makhtar Gueye mer na de. Yee yee yee, imam mer na. Al imam Makhtar Gueye, kalfal xaal la baas, yaa ngi am jàmm. Ah, imam Makhtar Gueye mer na nag, mer na wax dëgg Yàlla. Ndax bu ngeen fàttali ko fan yee ci ginnaaw, man nag Baye Makhtar Gueye, yow da ngaa mën a contre temps nag. Maanaam le problème se pose mooy man damay bëgg mbir bu xewee ca tàng-tàng ba, nga ñëw ca tàng-tàng ba, ñu waxtaane ko ca tàng-tàng ba, parce que mburu sax bu seddee soof, mburu mu tàng dàq mburu mu sedd fuuf, parce que bu seddee day wow. Ah, mënoon ngaa teel a génn nag, parce que sujet bi romboon naa ko, waxoon naa ci ba pare. Waaye comme yow yaay l'ambassadeur kun fayakun fii sunum réew Sénégal, yaa gën a gëm Yàlla ñëpp, wax dëgg Yàlla, macha Allah, félicité. Day kennal Yàlla, day wétal Yàlla. Réew maa ngi corox coroxi. Gars yi, wax dëgg Yàlla, Imam Makhtar Gueye am na lu ko metti, am na lu ko metti, ndax fan yee ci ginnaaw Charles Michel mi nga xam ni wax dëgg Yàlla sénégalais yi dañ koo traité de góor jigéen, homosexuel, xaw ma homosexuel, xaw ma homo lan, ma ne mbete xëpp homosexuel, homo. Waaw, noonu la. Léegi Imam Makhtar Gueye, wax dëgg Yàlla, xam nga Jamra nag dafa xaw a yii, Jamra dañoo gëm Yàlla de, Jamra yii, Jamra dañoo gëm Yàlla. Laa Imam Makhtar Gueye daa gëm Yàlla, moo représenté fii Yàlla Sénégal.
Waaw, moo tax nag kon Jamra bokkul ci ONG islamique yi Arabie Saoudite di jox lekk. Moo tax ñun dañu am liberté de ton.
Waa góor, wax góor, waaw, nee na Jamra bokkul ci peut-être association yi nga xam ni waa Arabie Saoudite di dundal. Ñoom dañoo am liberté de ton, maanaam ci gàttal liberté d'expression. Ñoom lu leen neex la ñuy wax, kenn du leen teg pression, lépp lu dul yoon wax dëgg Yàlla dañ cey wax. Ok, Baye Makhtar, ziar naa la, mën a xëri satub Kocc bi. Baye booy, wax dëgg Yàlla, liberté d'expression bi Jamra am, man mii xëri satub Kocc bi moom laa am, ba lu waaye wax rek ma dugg ci. Waa ci wasa man miit benn état joxuma ma lekk di, man mii kenn dundalu ma ginaaru, kenn nenu ma di. Noonu la demee rek. Maanaam yow foo yëkkatee sa loxo ni man lu ma neex laay wax, yëkkatee sa beneen loxo bi, sa beneen loxo bi ni man it lu neex waay wax ma. Ah, moo foofu rek réew mi tonn. Baye Bassirou Diomaye Faye def na déclaration, nee na réew mi dafay bëgg liberté d'expression totale, maanaam képp koo xam ne am nga lu la metti ci réew mi, nga génn yéey ca yàbbi ca wax ko nit ñi xam ko. Waaye nag boo waxee ba pare mun la tontoo, da ngay d'accord yow it, parce que nag bis boo yëkkatee sal benn loxo bii ni faalewu ma kenn, yëkkatil beneen loxo bi ni waaye kenn faalewu ma ci waja iran ak wa baati man ku corrigé yaa xam. Man la xëri satub Kocc bi. Encore une fois, Imam Makhtar Gueye, li ma bëgg a xam mooy maanaam lan moo ko metti ci teewu Charles Michel fii sunum réew Sénégal, mu tombeek nguuru Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Yéen ñëpp xam ngeen ni su ma delloo ay at wala ay weer ci ginnaaw wala ay siècle sax ci ginnaaw, mën a xëri satub Kocc bi, Baye Charles Michel ñëwam Sénégal du guléet. Baye Macky Sall ko njëkk recevoir. Wax dëgg Yàlla, loolu dinaa ci dikk. Waaye nag bi ko Baye Macky Sall recevoir mettiwul Imam Makhtar Gueye, waaye bi ko Bassirou Diomaye Diakhar Faye, son excellence le président, le président de tous les présidents du Sénégal, l'homme de la situation, l'homme qui n'a jamais perdu sa valeur te du valeur depuis sa naissance, muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye, alliance Baye Sonko, ba mu recevoir kii di Baye Charles Michel, Imam Makhtar Gueye xam naa boobu la am envie wax. Ba ko Macky Sall recevoir amul envie wax. Kon nag réew mi dañ koo bokk, te am nen nee naa leen ba tàyyi buñ ko bokkee bu ko kenn omelette nan ko mayonnaise, ku dikk diw raay dem dem keneen diw. Ba tax na ñëw bi nga xam ne Baye Charles Michel ñëw na ko ci réew mi curux curux yi, wax dëgg Yàlla, ci wa iran ak wa baati man ku corrigé yaa xam. Imam Makhtar Gueye nee na moom Charles Michel du référence. Léegi li ma bëgg tuuti rek day ñëw Ci ñun suñuy référence yi nga xam ne am nañ ko fii sunum réew Sénégal, Imam Makhtar Gueye moom la woote. Nee na bu ñuy woote référence fii sunum réew Sénégal.
On te conseille, booy jëlati des références islamiques, jëlal Cheikh Ahmadou Bamba, jëlal Cheikh Hadji Malick Sy, jëlal Cheikh al Islam Baye Ibrahima Niass, jëlal Seydina Limamou. Référence yaa ngi fii, te nga bàyyi naar yi, complexe yi ngeen am ci naar yi te jubuñu.
Waaw góor, attaque biir, dama ne attaque biir, allahu akbar, attaque biir, attaque biir. Wax dëgg Yàlla, kàddu yi nga yëkkati, Imam Makhtar Gueye, maanaam kàddu yu dëgg la. Ñun bu ñuy jël référence ak ku mën a doon ci réew mi, booy jël référence da ngaa war a jël référence ci ñi nga xam ne ñoo nekk fii sunum réew Sénégal, ndax amul benn kilifa diine à part le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam bu beneen pays am bu ñu amul ñun fii Sénégal. Ndax on a si Ahmadou Bamba, Maam Limaamu Laay, Cheikh Bou Kounta Ndiassane, Sidi Hadji Malick Sy. Bu ma limee damay juum, li fi nekk ci nit ñu baax du jeex. Kon ñun bu ñu wuti référence, war nañoo wut référence ci nit ñu baax ñi ci réew mi. Waaye nag wax dëgg Yàlla, li ngeen di wax yéen seen bopp gëmoo leen ko. Li ngeen di wax yéen seen bopp gëmoo leen ko. Dama ne ñun Sénégal, ñun ñëpp bu ñu d'accordoon nangu ni maanaam kilifa diine yi nekk ci réew mi, Yàllaa leen baaxal, Yàllaa leen may li ñu am, ñun ñëpp bu maase woon gëm loolu, yaakaar naa réew mi di Sénégal dina weesu fii. Defet weesuwul nga dem France, école primaire ba lycée, xaw ma nu nga koy waxee, ku corox corox yaa xam. Dañuy jàng ñoom seen biir, ñoom dañuy jàng histoire si Ahmadou Bamba. Gone tubaab lu mu tuut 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 tuut, boo nekk kuy si Ahmadou Bamba, mu wax la kuy si Ahmadou Bamba ba genn. Boo nekk kuy Sidi Hadji Malick, bu xamul lépp dina la ca wax lu baree bari bopp ba genn. Tubaab yee ñu dàq gëstu ñun suñu culture, tubaab yee ñu dàq gëstu ñun li ñu am. Bañ na ba photo si Ahmadou Bamba jamono yële ci ginnaaw, xëy na ay weer wala ay fan wala ay at, mën a xëri setub kocc bi, tubaab ya génne nañ ko. Fan ko génnee nag man xawma ko, mais réewum tubaab la, du Sénégal. Jaay ko sénégalais yi, ay taalibe murit jaayante fay ci ay millions jënd ko. Archive yooyu noonu, lan moo tax ñun Sénégal fii amuñu fi, yoruñu ko fi benn? Kon li ngeen di wax, maanaam yéen seen bopp li ngeen di wax gëmoo leen ko, gëmoo leen li ngeen di wax. Kilifa diine yi nga xam ni ñun mooy moom la ñuy tiitaroo di ko ndamoo, ñun sunu biir, ñun sénégalais yi, ñun ñoo leen di diingat parfois. On se dit la vérité, man la xëri setub kocc bi. Ñun sunu biir en tant que sénégalais, parfois ñooy diingat sunu kilifa yu baax yi ne fii ci réew mi. Ñun sénégalais yi parfois ñooy diingat sunu kilifa yu baax yi nekk fii ci réew mi. Kenn nangulul sa morom. Maa ngi jéggalu, man la xëri setub kocc bi. Sénégal rek ngay gis jàkkay murit, Sénégal rek ngay gis jàkkay Tiijaan, Sénégal rek ngay gis jàkkay ibaadu yi. Dans le monde entier fan la am? Kon daanaka xàjjali ko foofu la yam. Bu ñuy wax complexe foofu la tàmbalee. Man a xëri setub kocc bi, maa ngi jéggalu, ndax domaine boobu Imam Makhtar Gueye mii ma ci dugal, bu du woon loolu du ma ci dugg. Kon yaakaar naa complexe foofu la tàmbalee. Ñun Sénégal, li ñu am fii sunum réew Sénégal muy ay kilifa diine, ay boromi xam-xam, ay kàngam, amul lenn loo xam ne réewum tubaab am na ko te ñun amuñu ko fii sunum réew Sénégal. Mais sunu ñàkk fayda, sunu ñàkk fayda ak di wax lu ñu gëmul. Xam nga ni Baye Makhtar, yow lii ngay wax gëmoo ko, lii ngay wax gëmoo ko, lii ngay wax nii gëmoo ko, parce que boo ko gëmoon ubbi daara jàngale ko, ndax jàng alxuraan dara ump la ci alxuraan, dara ump la ci alxuraan. Non, dañuy wax li fi nekk. Kon sunu kilifa yu baax yi, maanaam ñun buñ leen gëmoon te li ñuy wax doon dëggtu ñun te muy dëgg, kon yaakaar naa ni sénégalais du wàlli yaani fenn. Comme Imam Makhtar Gueye da nga ne ñu jël exemple sunu kilifa yu baax yi, loolu rafetlu naa ko. Waaye nag kuy digle càngaay day fekk nga set, day fekk yéen seen bopp yéen ngeen nangu ni kilifa diine yu mag yi nekk fii sunum réew Sénégal li ñu am Yàlla. Sénégalais dàqa diingat boppam fii sunum réew Sénégal. Man a xëri setub kocc bi day leer, ginaaru kenn nenu ma moomu loo ma sàkk loo ma dooma teree dund dangaa mer. Ah déet, day leer de, ndax nee nga wax dëgg Yàlla jàmmra liberté d'expression boppam la am, kenn sexalu ko lem. Man it loolu laa yor, liberté d'expression, kenn sexalu ma lem, kenn sexalu ma tàngal mant, kenn sexalu ma tàngal jinjeer. Kul xàq walaw kaana mu ran. Day leer, on se dit la vérité. Ñun Sénégal ay bukki yu sàngoo deru bëy lañ.
Murit bi gëm na ni Cheikh Ahmadou Bamba Yàlla yàllay kese la. Tiijaan bi gëm na ni Cheikh El Hadji Malick yàllay kese la. Mais ñun suñu biir, ñun suñu biir, ñun murit, Tiijaan, Laayeen, Ñaseen, nangam sàngam, ñun tarixa yooyu noonu ak ñun sunu kilifa yooyu noonu, maanaam ñun mbese mbese bu sew bi mujj juddu nii, ñun ñooy diingat, ñun ñooy diingat, ñun ñooy diingat. Kon dèjà kon diingat ci complexe foofu la tàmbalee. Maanaam yéen seen bopp li ngeen wax gëmoo leen ko. Non, da ngeen koo gëmul. On se dit la vérité. Mën a xëri setub kocc bi. À propos de Baye Charles Michel, wax dëgg Yàlla ñëw na ci réew mi. Baye Makhtar Gueye, yow say wax wax dëgg Yàlla man mënumaa comprendre, parce que nag naa woo naa ubbi yéen a kaay ñu résumé ma xam, parce que vidéo bi topp naa sa vidéo bi du début à la fin. Maanaam wax ji da ngay njoos njoos naa la déedéet, direct à la but. Doomu aadama lépp looy wax te ñemewoo ko rek bàyyil mambo yi. Kon damay ubbi yéen kaay yi mu ñu leeral lan moo tax Imam Makhtar Gueye mer ak lan moo ko metti ci teewu Baye Charles Michel fii sunum réew Sénégal. Bala nga ñëw gëmloo ni ñun référence nañ ko jël suñu kilifa yu baax yi, kuy dégg la càngaay day fekk nga set. Yéen a ñu jiitu ci réew mi, yéen a ñu njëkk a lekk ceeb. Kon ngeen jël référence bu yàgg, ñun buñ dikkee topp seen ginnaaw. Waaye xale yi sax leen gën a gëm, xale yi sax leen gën a gëm kilifa diine yi. Ponkal moo ci gis mu takk ab laxasaay ñu ni bandi la. Baye Fall boo gis mu takk laxasaay léegi ñu ni wëyu la. Léegi nga gis booy bu ndaw commencé góorgóorlu, di góorgóorlu ci diine, di sol ay daraam, di góorgóorlu ci xaside yi, di góorgóorlu ci njàngum Alxuraan. Ñun sunu biir ñun ñoo naan booy bi ak a ñàkk fayda, xool ko, du liggéey, day xëy sol bolok di wër di taxawaalu. Nga gis xale bu ndaw doon Tiijaan, nekk ci daara ji di jàng Tiijaan, di jàng Alxuraan, Yàlla def mu mokkal Alxuraan, commencé jàng ay jàngi tiijaanam, jàngale ci daara yi. Ñun sunu biir ñun ñoo naan xolo booy bi ak a ñàkk fayda, xale bu ndaw nekk fii naan day yor ay daara di jàngale Alxuraan, du dem liggéey. Kon ñun complexe ñun la fekk baax. On se dit la vérité. Man la xëri sëtub kocc bi, man naa kànja, mën naa maafe, man naa kànja, mën naa maafe. On se dit la vérité. Ñun sunu bopp, ñun sénégalais sunu bopp ñoo defarul sunuy jikko. Ndax yéen ñu jiitu ci réew mi njëkk ñoo lekk ab ceeb fuuf. Segam yéen a encadré wul ndaw ñi, maanaam jàngal leen seen aada ak seen cosaan. Mag ñi gone yi bu màggee duñ tërërër yi. Ah waay, kuy digle cangaay day fekk nga ragguwaay njàmpeeg saabu, boo ko amul ngay wut mbomb sangu day leer. Ubbil ma yéenekaay yi.
Kii di Mame Matar Gueye Jamra ñëw bi nga xamante ne rek doomu Belgique bi ñëw na ko fii nga xamante ne moom mooy Sénégal ngir rek jàmmarloo ak son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mu mel ne loole metti na ko lool ba muy rek def li nga xamante ne mooy ab conférence de presse. Moom mi di Mame Matar Gueye di wax na rek jëmm jooju nga xamante ne ñëwoon na fi rek borom ñaari tur yi la.
Dafa yomb, jëmm jooju ñëwoon fi borom ñaari tur yi la. Kon Baye Charles Michel aussi noq bëgg lu yomb, ndax man gis naa ko mook jabaram ak i doomam. Ay, Sénégal dafa neex. Ba pare man li ma gën a soof ci wax ji mooy Baye Charles Michel moom ndax dafay ñëw comme représentant de toutes les góor jigéen du monde, wala dafay ñëw comme actionnaire, wala dafay ñëw comme négocier ay contrat, wala dafay ñëw comme lan? Am ñun Baye Charles Michel daa jóge réewum tubaab ñëw pour def ñooy góor jigéen. On se dit la vérité tamit. Li ko tax a jóg ak la ngeen di wax sax dafa bokkul. Bu ngeen bëggee xam da ngeen di laaj Baye Charles Michel la ko xoolal. Dama ne Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye am ful la. Baye Charles Michel ba muy curux curux di wootee téléphone, Baye Bassirou dañ ko boo ma soxlaa ñëwal déw ma. Ana chef de l'État rejeté invitation? Ana chef de l'État, le président de xawma Union européenne, xawma secrétaire def demande pour am ak le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye toog waxtaan, mu koy rejeté ci yan raison? Fatick, Kaolack, nga subin am jam ñaajo. Non, dama leen di laaj, li ngeen bëgg mënul nekk. Sénégalais, bu ngeen bëggee dégg-dëgg yéen sénégalais, pour ñu wax leen li nga xam ne moo nekk seen curux curux ji ngeen di bax, seen curux curux ji ngeen di bax. Sénégalais soxor na, sénégalais iñaan na, sénégalais yéenewul moroomu sénégalais tus, te jikko jooju nekkul ci tubaab, te jikko jooju nekkul ci tubaab. Kon pour dire la vérité laa la wax de, ay nan génne tubaab bi réew mi, c'est que c'est-à-dire dama ne la tubaab bu ñu génnee réew mi ngeen mëq suuf, barke yow mal xuloo jël basar. Tubaab bu ñu génnee réew mi ngeen mëq suuf, parce que nag boo bëggee dégg-dëgg, du sunu ñàkk fayda, du sunu ñàkk mënal suñu bopp, mais sunu irresponsable, sunu immature, xaw ma nu ko tubaab di waxee. Gëmu ñun sénégalais laa la wax, lu nu jiite mu yàqu. Dañoo tiit, dañoo ëppal, dañoo fuqale. Sénégalais dëgg du rombi nopp.
Amul benn doomu aadama buy jóge aw étranger ñëw ci réew mi fii Sénégal bëgg a liggéey ak Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bu ci Sénégal amee intérêt dañ koy accepter. Gis nga affaire de góor jigéen ak c'est que c'est-à-dire Baye Makhtar Gueye, ñun ban dalee xeex góor jigéen boobu, man Jamra, man ba may xeex góor jigéen xaw ma Jamra, barke rasulilaay. Man naa leen tegal benn vidéo boo xamante ni laa lay wax ni loolu yàgg na, boobu man xaw ma Jamra kañ la fi. Ah kon de ba mu xewee kon siiwul. Barke yow man xuloojil basar, comme Jamra ba mu xewee kon booba siiwul. Bu fekkee Jamra ma njëkk a xew man, on se dit la vérité. Dawal naa fii question réponse ay ati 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 at soog koo dégg mu fël di wax waxu Jamra. Te ñun booba ñi ngi xeex àq ak yelleef ci góor jigéen. Góor jigéen bu fi dugg dañ lay ñuus. Loolu kafuñu ci, réewuñu ci. Sénégalais góor jigéen bu fiy talax-laxe, ñun suñu biir booy yi góor jigéen góor jigéen ñu rek kuñ tasal dañ lay ñuus, ay yari Dakar lan lay noq. Waxuma la ak ab tubaab jógee réewum tubaab dikk fi dafiy dugal góor jigéen. Boo weddee laajal Baye Ali Sène, boo weddee laajal Macky Sall. Beneen bi li ma ci soof nag mooy Imam Makhtar Gueye, yow xanaa tey nga mën a wax. Baye Sarr la misel mi ñëw na fekk la fi, fekk na la fi, ñëw na fi fekk la fi, fekk ma fi man mii. Boobu ñun ñëpp ñu ngi ci réseaux sociaux yi curox curoxi, yéyoo ci yàbbiwoo ci, yéeyu ma ci yàbbiwu ma ci, parce que xam naa ne ba mu fiy ñëw ay affaire góor jigéen ak sekk sa taat taxu koo jóg. Liggéey la ñu séq, liggéey ba ñu séq nag wax dëgg Yàlla suñuy intérêt ñun kenn duñu ko xañ ci lenn, parce que mënoo lim ñu mënal mënaloo ñu ko yow. Imam Makhtar Baye Sarr la Michel, peut-être lim ñu mënal yow mënaloo ñu ko, on se dit la vérité. Ba yow loo mën a, ban projet nga mën a financer Sénégal yow? Ban projet nga mën a financer Sénégal bu Sénégal mën a exploiter man cee gagner 2 milliards ci benn jour? Ban projet la Imam Makhtar Gueye boo ñu mën a jox yow? Amoo ko, mënoo ko, aw ma ko, mënuma ko. Nan bàyyi ñu ko am man ko ñëw ci réew mi joxe ko. Moo gën ku fi dikk bëgg ñoo jox ay teraanga, bëgg développement Sénégal, ngeen di curux curuxi ay góor jigéen la. Lan mooy góor jigéen? Kan moo ko mas a fekk muy juutu? Kan moo ko mas a fekk ñu koy juutal? On se dit la vérité tamit. Kan moo ko mas a fekke? Yéen ay photo rek ngeen gis ak ay vidéo, ay photo ki vidéo rek ngeen di gis. Amul kenn ku mas a taxaw ni maa ko fekk bërëb nangam ñu koy def nangam, amul. Lan la Yàlla wax ci alkazibu? Njaaloo rek dafa rëy, te témoin yay tax ñu ni diw da doon njaaloo yombul. Ñeenti nit ñu bokkul fu ñu jóge jàpp benn nit ci njaaloo, loolu daa yomb. Waxuma laa góor jigéen nga bëgg ko koo traité te yow sa bopp xamoo vie am, xamoo vie privée am, ay photo ki vidéo rek nga gis. Seen tubaab bokkuñu culture. Tubaab li mu ñemee sol ñun ñemewuñ koo sol. Tubaab bokkuñu culture, lu ko neex lay def. Ñoom Yàllaa leen binde noonu. Loolu buñ ci dee dépendre dañuy daanu chaque jour. Buñ ci dee waaye yow waaye yow waay Sénégal a ngi nii ta tamxarit bu jotee taaja boo ni man ndoget laay sol. Taaja boon bu jotee yaay le soxna si laay woon ko génneel ma ndoget marinière ak ay coquette. Waaw, taaja boon parce que sunu culture la, sunu aada la. Su ma ko soloon romb leen fii bisu taaja boon, bisu tamxarit, may taaja booni sol sama jipp ak oo teg sama gerefaas romb leen fii, lu ngeen may wax? Da ngeen maa ñi may wax dara, parce que sunu culture la, dañ ko daan def dama noy boy suñuy maam di ko def ba ñun ñu judd fekk ko di ko def. Taaja boon da ngay gis góor ñu sol yëre jigéen, jigéen sol yëre góor. On se dit la vérité. Waa léegi lan moo tax ñun bu ñu defee loolu du ngeen wax ay góor jigéen? Léegi ñoom peut-être bu ñu amee beneen culture bu ñuy dund ci seeni événement ngeen ay góor jigéen lañ. Du ngeen wax li fi nekk, xamoo leen lu xew lu xew. Waaye yow, waaye yow, put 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 waaye lañ la damaa sonn ci wax ji. Man damaa sonn, man dinaa jël congé de.